Pastef Mbacké tey seen liggéey, lan ngeen bëgg état bi jàppale leen, wala lan ngeen fas yéene def ginnaaw su mbir yi jàllee màggal Touba bi?
Man damaa bëgg maanaam ay coordonnateur Pastef Touba, ay coordonnateur Pastef Touba. Comme ku mel ni ñoom Moussa Faye ak Mame Diarra Kandji ak Daba Sey, ñoom Bakaw. Ñooñu moom na état bi jox leen doole. Parce que fii état war na jox doole. Maa ngi lancé message bi. Bu fekkee Bassirou mun na ko gis. Bu fekkee Bassirou, président Bassirou mun na ko gis, na jàppale Pastef Touba. Pastef Touba jàmbar la. Bu bëgg a majorité, na xool ak ñi yor Pastef bi. Mooy yor ko nag si secteur na may ko doole. May ko doole, may ko moyen.
Te Coro.
Te Coro. Taxaw na, liggéey na. Jàmbaar la. Jàmbaar la. Même magal gi moom seetaan seet na ma nag. Waaw, jox na ma loxo nag.
Gaa ñi dañ ko war a fal ministre.
Waaw, mérité na ko. Mérité na ko, mérité na ministre. Ak kii député bi.
Diop.
Ku jigéen gi.
Waaw.
Ku jigéen gi. Diop frère aussi mérité na ko. Ndax Diop frère mérité na mu am poste si wàllu Touba.
Diop
Tey. Waaw, mérité na ko ak Maam Diarra. Maam Diarra député bi. Ñooñu moom mérité nañu am nekk ministre. Maanaam poste nu mu tudd?
Député.
Di député kii Cheikh Thioro du si député. Ministre d'État la liggéey. Pour liggéey Touba, bu liggéey day soxla Touba. Waaw. Bu amoon temps ñi mu xam si biir Touba fii te ñu bokkoon yeneen candidat mun liggéey, na bokk ak ñoom liggéey. Sénégal ñoo ko moom. Touba ñoo ko moom. Bul xool kii APR la, kii ne ku du sàcc te du jël du fen na ñëw bokk.
Ay maanaam yow daal gis nga ne réew mi pour mu baax, président jarul muy xool kii APR la bokk.
Non, non.
Kii lii Pastef la bokk, nañu xool ku jub rek.
Ku jub rek. Parce que mun na nekk, mun naa ku nekk sa APR te jub te nangu liggéey. Nga ñàkk ko day wàññi. Maanaam ku jub set, bul xool turu APR. APR moom peer na ba pare. Dootu jóg.
Peer na.
Peer na moom. Par pour ne maa ko peer moom. Dootu jóg.
Dootul jóg.
Na ne seet ko xam ne loo xam set na, jub na, na bokk si liggéey bi. Ñu ànd surtout ñun waa Touba. Touba moom mënoo jël kii bàyyi kee. Dem na ba même Maam Xarim Mbacké mu si Mourtala mi, bu ñu ko soxla ñu jël ko, day liggéey. Jigéen ko am fit la. Jigéen ko am moyen la, jigéen ko nangu joxe la. Day jàppale nit ñu bari. Góor la.
Góor la.
Liggéey si bokkul dara ci état. Mais bul xool maanaam Maam Xarim Mbacké dafa ànd ak Macky Sall moo ko jël, loolu day reetaan.
Ñu waaw tere.
Sagar day leeral.
Li ndigal la.
Waaw, ndigal la. Ndigal la.
Li ndigal la. Lu Maam Bamba waxoon rek.
Mooy nekk nii.
Waaw, ah, lu Maam Bamba waxoon rek. Saxaar bi dina ping pong biir Touba. Dugal marchandise yi.
Waaw, mu ngi nii.
Kon ñu ngi lay jaajëfal. Donc mu nekk les grands trains du Sénégal. Donc également c'est un projet bi ba nga xam ne pèlerins yi su bëri ñu ngi jugee si yeneen gox yeeg bi mu ngi jugee fi nga xam ne moom mooy Thiès, Kajoor. Waaye ñu xuusaat si débat bi. Loolu xam naa ndëkk sërëx la woon rek wala mbir bu am solo si biir waxtaan bi.
Non, suñu da ko leeral li nag. Maanaam sagar moom moo indi xewal bi.
Kon kenn Sëñ Touba.
Xam nga boo doon xool maanaam Macky Sall bi mu ñëwoon, dafa dino sagar.
Waaw.
Diomaye ñëw, sagar gi ñëw. Sagar gi moo génne bagage Macky Sall sànni ko fële. Indi bagage Diomaye Sonko.
Kon ñu dugg si mbiru Macky Sall. Gis nañ ne am na lu fi xewoon, kilifa gi Baye Fall. Ñu gis ne Mbacké ñu fi jàppoon bëri na, Sénégalais journaliste yi ñu jàppoon bëri na, ñi ñu yàqoon seen bakkan bëri na. Tey soo amee kaddu yi nga xam ne moom le président Macky Sall war nga ko mun a wax ginnaaw ba mu génnee si biir réew mi, yan kaddu lay doon?
Non, Macky Sall, ma président Macky Sall. Président Macky Sall sonal nañu bari de, mais man mii. Man mii man daw na 4 weer lakku.
Fan?
Bu ma jàppoon kon dañu ma rey, kooku moom du ki dañu ma tëj. Te dañu en bu ñu amoon li ma waxoon dañ may rey. Macky Sall moom. Macky Sall moom nañu teg ko si yoon.
Nañ ko jàpp.
Mérité na jàpp ko, atte ko. Kooku moom d'accord ñu bàyyi ko noonu. Dafa toroxal ñu bari. Du ma defoon arrêt ku wàcc aéroport ñu jàpp la.
Mandat d'arrêt.
Mandat d'arrêt nañu magal Touba. Bu ñu ko jàppal man maa ko jàpp. Waaw. 400 xale yi faatu moom duñu ko bàyyi noonu neen noonu. Foo ñu attee. Moom nu mu tudd Antoine Diome. Teg si yoon. Général Fall. teg si yoon.
Moussa Fall.
Ngor si Jaxate yi fenkat bi teg ko si yoon. Ngeen baal ma si kanam. Duñu ko bàyyi noonu.
Pape Malick Ndour.
Pape Malick Waaye ñëpp am na ñu baax ñu bonu dañ ne teg leen si yoon. Kii doon tuuma Ousmane Sonko.
Mame Mbaye Niang.
Mame Mbaye Niang sàcc passeport portable. Bu ñu nekkoon ñu yebal ma ma dem jàpp ko sa Amérique indi ko.
Nga dem jàpp ko Amérique ñëwaat.
Barke Serigne Touba.
Kon Mame Mbaye Niang mu ngi Amérique.
Mame Mbaye Niang dafa nëbbu. Dafa Amérique nañ leen jàpp ko ne nañ ñëw. Du ñu naan du leen mën a lii du dégg. Lu tax mu daw? Gis nga Ousmane Sonko du morom ñii. Yàlla na Yàlla may leen ndam. Nii moom Macky Sall moom nañu teg ko si yaat atte ko. Parce que bu Diomaye Faye bu bëgg maanaam Sénégal dal, bu ñu demee yóbbu na Macky Sall si Si yoon bi.
Macky Sall waaw.
Bu ko neexoon mu bañ a liggéey Sénégal. Mais bàyyi Macky Sall muy dox di ñaawale.
Di def Macky Sall ba léegi bàyyi Diomaye de, bàyyi Sonko, dafa am lu mooy Yàlla ak alxuraan bi moo tax mënu leen jàpp, mais bàyyi leen, da leen nax.
Maanaam?
Bàyyiwul leen, bu sañoon tey ñu daanu.
Macky Sall.
Macky Sall. Macky Sall day ruub si suuf. Wóolu ma ko, wóolu ma ko, nekkul neen. Wóolu ma ko. Il faut que ñu topp ko, teg ko si yoon.
Moom Macky Sall.
Waaw.
Waruñ ko baal.
Mu man bu ma nekkoon ministre intérieur, moom lañ njëkk a jàpp yënde bala ma jàpp kenn. Ñii nekk si kii nañu may ko, nañu may Bassirou Diomaye majorité assemblée nationale, mu dindi leen yëpp, yóbbu leen si yoon. Ñëpp ñi nekk si administration ñëpp dem yóbbu ko. Ku set mu bàyyi la, ku am alal Sénégal nga delloo ko.
Amal Sénégal nga bëgg nga delloo Ñu bàyyi nga dem.
nga delloo ko, ñu bàyyi la nga dem.
Ñu waxtaan nag par rapport ak ndaw ñi. Gis nañ ne seen implication par rapport au projet amoon na solo lool. Ñoom ñu jàpp ne projet bi ba léegi ñoom projet souverainiste la. Yéen kàddu ngay wax ndaw ñi ñu gën a am ndëgër laay?
Ndaw ñi bu ñu yàkkamti. Bu doon yàkkamti, man mi mag mi mën naa yàkkamti, ndax man mën naa nekk déwén ma faatu te du ma lekk dara si projet bi. Nañ may nañ ànd ak dal. Ku daan def 10 na def 20, bul découragé. Li nga daan def continuer, defal lu ëpp lu ëpp, ndax liggéey bi dafa métti. Jël Sénégal tey tey gën a ko tey tey, te Yàlla may ñu chance Bassirou toog, ñu am gaz. Que Bassirou toog, satellite bi dem si kaw jaww. Kon loolu moo lay woon ne maanaam Bassirou dafa am lu ko Yàlla c'est te bàyyi leen xel. Seen Bassirou fu muy jëm, suñu borom day wàcc ndox mi.
Lu tax loolu?
Yërmande yi la.
Ah.
Xolam ni mu mel. Bassirou borom ndox la, borom gaal la.
Nit ndox la.
Waaw, nit ndox la, nit gaal la. Du moom la ñàkk, moo yor gaal bu dem àjjana. Kon Sénégal du gaal. Moom mu nekk président day dépanner.
Kon lu Cheikh Anta Diop waxoon daa benn day ñëwaat.
Moom moo nekk nii de. Bassirou bi mooy départ gaal bi, gaal gi départ Sénégal ba mu nekk si yoon. Gone gi ñëw dawal ko. Moo tax ma ne ko ngañ bañ dem ngañ tam. Mooy nekk pilote bi boo xam dinaa dawal affaire bi bépp àgg si kaw.
Mbappé.
Waaw, Mbappé, waaw.
Mbappé. Jërëjëf papa, mais ndaw ñi waxoo seen si ñoom de, ndaw ñi.
Ndaw ne wax ne nañu góorgóorlu. Gën a concentré. Gën a jàppalante. Bul fa bu kii gisee Bassirou Diomaye président, kii gisoo, bul kenn mer. Li problème bi important bi. Bu doon noonu du maa ngi ni Ousmane Sonko moom la moom mooy suma idole, mais lu tax demuma di ko seet de? Damaa nekk foo xam ne pour fasale ko si liggéey bi muy liggéey. Moo tax ma toog jël suma temps bi ngeen ñëw fekk ma kër Sëñ Mourtala Sëñ Touba. Fii mooy Daar Alim, fii la Sëñ Mourtada def lépp. Te maa ngi ñaan barki Cheikh Mourtada, barki borom magal bi ak yow borom télé bi. Bala nga ñëw déwénee.
Sénégal 7.
Sénégal 7 sa oto la ngay ne sa bagage bi.
Macha Allah.
Yaa na Sénégal 7, Yàlla jàppale mag yi, ndaw ñi. Bul ngeen découragé, maa ngi seen gannaaw, maay seen maam, maay seen baay, maay père de Pastef. Kon bu ngeen découragé, toppale ma. Bés moo gisee man ma daanu ba tono nga man tax man sono ma lu yéen yaa ko son yéen a gën a tuddee. Def leen doole, forcé leen. Lépp lu waan mujj def ko ba ñu am lu ñu bëgg c'est état Sénégal. Bassirou dina leen joxal, dina leen liggéey yëpp, ñëpp am liggéey.
Ñëpp am liggéey.
Waaw.
Ñu gis également fu ñuy jeexal rek, sànq say kaddu nga wax ko papa, nga ne Serigne Mourtala nekk ci màggal, ñi koy wax suñu borom daal ñuy tas ci leeram. Moom moo tax nga dugg ci diine l'islam. Ban at la woon, kañ la woon, nan la woon, fan la woon?
Waaw, man Guinée Bissau la juddoo.
Sa tur dëgg-dëgg bi nga tudd?
Man suma tur dëgg maa ngi tudd Luis Fernando Cabral.
Luis Fernando Cabral.
Fernando Cabral. Waaw. Kon maanaam ki ñu wax Amilcar Lopes Cabral moo daan ànd ak suma papa. Ñu dem si xeex. Suma papa mu ngi tudd Domingos Bartolomeu. Moom ñu fàtt ko. Mu ngi si biir 1000 francs bu Guinée Bissau. Léegi bi ma juddee.
1000 francs.
Billet 1000 francs bu Guinée Bissau.
Sa papa.
Waaw, moo lañu tudd Domingo Ramos, mais ñu bari xamuñ pour ñoom man dee na. Léegi bi ma juddoo nag, suma yaay moo dem ne Amilcar Cabral, ah paa bi doom ji mu ngi laaj papam, mu ne wax ko maa ko jur. Léegi suma papa dafa bàtteloon bu ma juddee ñu tudd ma rakk Amilcar Cabral, ki ñuy wax Luis Cabral moo doon président bu Guinée Bissau. Léegi bi ñu ko tuddee Luis Cabral, muy tudd ko, ñu bind ko suma loko nii. Gis nga mbind mi. Léegi bi ma demee, Amilcar Cabral ne Luis Cabral tudd na la doom Domingos, mais mu ngi à l'âge de 18 ans. Pour Luis Cabral mun a jàpp ma amul, mu def ordre à partir de 18 ans na ñëpp dem militaire. Léegi bu ñu nekkee militaire bi, bu ñëwee si camp bi pour contrôler ba mu gis turu bi, su la ma jël féete ma. Ma noon bras droit bi mu nekkoon président.
Loolu ban at la?
En 1972.
En Guinée Bissau.
Guinée Bissau, c'est indépendant Guinée Bissau. Guinée Bissau 72 la ñu joxe indépendant, du 74 la. 72, 74 la ñu dugg. Bi ñu duggee 74, ñu ñoo premier militaire ñu dugg.
Boobu yow militaire nga woon?
Bon, militaire la. Mu nekk suma nijaay nekkoon militaire, Nino Vieira, nekk commandant division bu force armée, ak Oswald Vieira. Oswald Vieira moo faatu si code si kii. Oui, ki nu mu tudd kii, maanaam kii Ousmane, nu mu tudd? Ousmane militaire bi.
Waaw.
Moom militaire la woon Guinée Bissau.
Waaw, Guinée Bissau. Moo ma recruté. Ki ñu wax moom rebelle la. Au contraire du rebelle. Histoire la bu nekk si biir.
Kon yow sa papa waajur bu góor moom moo nekk si billet 1000 francs bu Guinée Bissau.
Guinée Bissau mooy tudd Domingo Ramos.
Domingo Ramos.
Waaw, ku gis bi yow nag Domingo Ramos, Domingos Bartolomé Ramos.
Yow nga tuddoon?
Ma tudd Luis Fernando Cabral. Ma lu tax ñu tuddee Ramos? Amilcar Cabral moo adapté.
Cabral.
Comme ni Sëñ Mourtala adapté tamit def Abdoulaye Mbacké.
Sëñ Mourtala tuddee la?
Sëñ Mourtala bi ma tuubee, Sëñ Mourtala du xool, mu ne ma yow say dossier yi dinaa la soppi tur bi. Ninu Vera moo ne ma Mourtala, Sëñ Mourtala bàyyi laan mii Sëñ Mourtala mu Cheikh Abdoulaye. Sëñ Mourtala mu Cheikh Abdoulaye moom su ma jugg lislam si moom la jaaree. Moom ma jël jox mu Sëñ Mourtala mu Sëñ Touba. Sëñ Mourtala mu Sëñ Touba daal ne ko kon xaaral ma tudd ko Abdoulaye Mbacké.
Yooyu ban jamono la woon?
Maa ngi jëm si 70.
70.
Laa dugg l'islam. Sëñ Mourtala mu Cheikh moom ma, Sëñ Mourtala mu Cheikh Abdoulaye moo ma tuubal jox ma Sëñ Mourtala mu Sëñ Touba. Sëñ Mourtala mu Sëñ Touba mu ne kon xaaral ma yaral la ko. Mais Sëñ Mourtala comme man damaa dugg si l'islam, moom mu féetal ma boppam.
Ndeysaan.
Ñu bari foog maanaam moo ma tuubal, mais Sëñ Mourtala mu Sëñ Touba mu Cheikh Abdoulaye moo ma tuubal jox ma Sëñ Mourtala mu Cheikh Abdoulaye mu Sëñ Touba.
Ndeysaan.
Léegi mu bëgg a jël, mu ragal, mu bàyyi ma moom. Sëñ Mourtala mu Cheikh Abdoulaye moom moo ma yar, moo ma def lépp.
Moo la defar.
Waaw, moo ma defar daal, tudd ma suma tudd Abdoulaye Mbacké doom Mouhamadou Mourtada.
Ndeysaan.
Si la maam Xarim Mbacké jàpp ma comme doom baayam, comme mbokkam.
Macha Allah.
Serigne Mamour noonu la ma jàppee.
Ndeysaan.
Serigne Sall noonu la ma jàppee. Képp ku bokk Serigne Mourtala rek da nga ma jàpp ko maam sa mbokk la.
Macha Allah.
Mais Serigne Mourtala Cheikh Abdoulaye mooy suma yoon l'islam, moo ma dugal si l'islam.
Moo sa yoon l'islam.
Waaw, léegi bi Serigne Mourtala nelaw, ma bëgg a dellu si moom, mu ne ma déedéet, kon gannaaw jox na la suma baay ba mu nelaw, du ma la jël, bàyyi. Ndax Serigne Mourtala suñu tax nee na ku ko jël suma kër day faatu. Ndax suma mbokk dañu ne bala ma dugg leen damay faatu, mu ne ma waxuma du faatu mais dina yàgg. Léegi Serigne Saliou moo ne bi Serigne Mourtala dem, Serigne Saliou moo ne ma Abdoulaye toogal, ku la yoru Serigne Touba dina la yor. Mooy lii nii tey nii.
Ba tey yaa ngi fii.
Maa ngi si Touba.
Jërëjëf.
Bi ma tuubee ba léegi dalatuma gannaaw.
Yaa ngi fii rek.
Maa ngi fii rek.
Liggéey sëñ bi.
Liggéey sëñ bi.
Seydina Mohamed.
Waaw.
Serigne Touba.
Serigne Touba. Liggéey Serigne Mourtala bi am gërëmam. Serigne Mourtala nekkul fi, ma liggéey Serigne Maam bi am gërëmam. Serigne Maamar moo ma yindi fii.
Macha Allah, si penc bi.
Si kër gi. Mu ne toogal fii. Ma liggéey ba am gërëmam. Soxna maam xari ñëw àndaat ak man. Jàpp ma comme mbokkam. Jàpp ma comme léppam. Moom maam xari Mbacke moom mu ne ma comme takk nga photo Diomaye bul ko dindi, takk ko.
Jërëjëf.
Waaw.
Papa, mu nekkoon mbégte contentement. Ñu ñëw seet si la, waxtaan ak yow ginnaaw révélation yi nga xam ne révélé nga ñu ko. Ñu bàyyi la nga nuyoo, tàggatoo ak sénégalais yi, rawatina sa mbokk patriote yi.
Waaw, may tàggatoo ak sénégalais yi, peuple sénégalais yi, patriote. Waaw, surtout waa Pastef. Ne bu la ngeen delloo gannaaw, courage. Nañu dem rek, ñu daan def 10, nañu def ko 20. Jàppale si Diomaye ba mu am majorité assemblée nationale. Jàppale Ousmane Sonko ba liggéey bi réussi. Maa ngi seen gannaaw, man maay seen maam. Maay seen baay, maay seen maam. Ñaan na Yàlla seen Tuuba ku di courage wu moom da ngay gis sa ndam moom. Ma di nuyu waa Sénégal yëpp, ñu peut-être duñu bàyyi Moussa Khady kii Mame Diarra Kandji, Daba Sey, Bakhaw yëpp di leen nuyu yëpp, ak suñu Cheikh Thioro suma wasila, suñu Cheikh Thioro suma xarit. Ñu ñaan ko Diomaye fala Cheikh Thioro ministre.
Jërëjëf.
Waaw.
Donc cant ak ngërëm ñeel na ko moom Baye Abdou Lahad mi nga xam ne wax dëgg Yàlla histoire bu riche la ñu raconté. Mu ngi jugee woon fi nga xam ne mooy Guinée Bissau, waajuram bu góor nekk si billet yi nga xam ne mooy billet 1000 francs bu Guinée Bissau. Mu ñëw tey fi nga xam ne mooy Touba si ndigalu suñu borom, ñu daal di koy yeesal, dugal ko si diine l'islam. Mu am Pastef si li nga xam ne mooy le projet Ousmane Sonko. Président Diomaye Faye daal di koy également recevoir altine bi ñu weesu. Sénégalais également bëggoon xam mooy kan. Sénégal set def doxantu fi nga xam ne moom mooy Ndaam di pencum Sëñ Mourtala Mbacké. Yàlla na barke yàgg, leeram barke tas si askanu Sénégal. Di nuyu également Serigne Mourtala Mbacké, le khalife général des Mourides, waaye tamit di nuyu ki nga xam ne moom mooy papa mi nga xam ne mooy Sadikh Diop, moom mi nga xam ne moom lay àndal si durant tout le magal du grand magal de Touba. Di nuyu chauffeur bi nga xam ne moom la ñu àndaloon di Samba Diop. Cant ak ngërëm ñeel na leen si kaddu gi, Matar Cissé la woon. Jërë ngeen jëf.
Waaw, jërëjëf.